Yéenekaay yi.
Yegg si nañ ci ñu fas yéene fegoog Seydina Omar Ba mu faram-fàcceel ñu xëtu yéenekaay yi. Seydina Omar Ba, jaamu séeréer, ñu ngi lay nuyu.
Ablaye Bopp, jaamu tukulóor, Malaysia.
Lan la Walf Quotidien xëyee tey ñu bëggoon ko faram-fàcce?
Waaye yéenekaay gi di Walf Quotidien dafa xëy tey ji dellu si waat ci ndaje mi nga xam ne ni ndaje ma xelukaay jëwriñ te ñu ko doon amal ni ki démb. Ndaje moom doon occasion ci njiitu réew Macky Sall mu daal di àddu jëmale ci fitna yi nga xam ne meeku nañ ko fi, ba tax njiitu réew Macky Sall yëkkati na ay kàddu daal di wax ne mbir yi moom du ñu ko bàyyi mu jàll. Sàkku na daal ngir ñu ubbi ci ab enquête, defal ko ci ab mémorandum, waaye tamit sàkku tamit ñu taxaw ñi nga xam ne di njaboot gi. Tax yéene kaay gi ne neexul ba neexul, waaye njiitu réew Macky Sall dafa jël décision ne wii wàll daf leen fas yéene jox carotte bi, ñi ci des kon mu dóor leen yar wi. Noonu la ko yéene kaay gi di Walf Quotidien xëy fësale. Leneen itamit loo xam ne yéene kaay gi di Walf Quotidien xëy na ko fësal te moo di maître Madické Niang mi nga xam yëkkati na ay kàddam di xamal politicien ne Sénégal daanaka jar na sacrifice bu ne. Yéene kaay gi moo xëy fësal lu ni mel. Ci jamono jooju Abdoulaye Tine moom ma ngay sàkku ci njiitu réew Macky Sall ngir mu démissionné ci boppi réew mi. Noonu la ko yéene kaay gi di Walf Quotidien xëyee fësale.
Le Soleil feelu na ko.
Yéene kaay gi di Le Soleil moom ci loolu la xëyee fësal, wax ci ndaje mi nga xam ni moom njiitu réew Macky Sall doon na ko seq démb ak ñii di ministre yi. Ndaje moom doon occasion ci moom mu daal di ñaawlu agression yi nga xam ne meeku nañ ko fii ci biir réew mi, ba tax na mbir yi duñ ko bàyyi mu jàll, day siy ubbi ab l'enquête. Noonu la ko yéene kaay gi xëy fësale. Leen itamit loo xam yéene kaay gi xëy na ko fësal te mooy suñu pétrole bi nga xam ne ni tàmbalee nañu ko, maanaam tam manque nañu ko ba fu mu toll ni daal jaay kese ci des. Noonu la ko yéene kaay gi di Le Soleil xëy fësale.
Yéene kaay bi di Le Quotidien lan la fësal?
Yéene kaay gi di Le Quotidien xëy dellu si waat ci tension bi nga xam ne ñu nemee ko jamono ci wàllu ci biir réew mi lée. Macky Sall nag nekkul ci tànk yi teggi tànkam benn yoon, yëkkati na ay kàddam kon daal di ñaawlu violence ak saccage yi nga xam ne meeku nañ ko ci yenn fii, maanaam ci yenn bien public yi, ba tax mu sàkku ci gouvernement bu Sénégal ngir daal ñu gën a protéger république bi. Noonu la ko yéene kaay gi xëy fësale. Nee na daal bu dialogue bi jeexee dana fas yéene yëkki ay kàddu jëmale ko ci askan wi. Noonu la ko yéene kaay gi di Le Quotidien xëyee fësale, Abdoulaye.
L'Info ci xibaar.
Yéene kaay gi di L'Info moom it ci loolu xëy dellu si waat ne njiitu réew Macky Sall nag ma ngay ñaawlu fitna gi nga xam ne meeku nañ ko niki fan yi ñu génn ci biir Ndaka, ci biir Sénégal, ba lu ci tolloog 16 doomi aadama ñàkk jot ci ñàkk seen bakkan. Moom njiitu réew Macky Sall nag fu mu toll daal ma ngay wër ñi nga xam ne di responsable yi. Noonu la ko yéene kaay gi xëy fësale. Hadjibou Soumaré nag ma nga yëkk ay kàddam di xelal njiitu réew Macky Sall ne ko yëkkatil ay kàddu, mën a takkal si fit, yëkkati ay kàddu wax ne doo bokk ci élection présidentielle yi di ñëw te waroo cee bokk sax. Noonu la ko yéene kaay gi di L'Info xëy fësale.
Tribune ci xëtam.
Yéene kaay gi di La Tribune ne njiitu réew Macky Sall ma ngay sàkku ñu jox ay compte, maanaam mu ngi laaj daal gars yi leeral ko ci manifesté yi nga xam ne mekku nañ ko niki fan yi génn ba lu ci tolloog 16 doomi aadama ñàkk seen bakkan. Sàkku daal ñu ubbi ci ab enquête ba noppi nag jox ko ab mémorandum. Noonu la ko yéene kaay gi xëy fësale. Ci jamono jojule Abdoulaye Tine moom ma ngay sàkku ci maître Abdoulaye, ma ngay sàkkoon ci Macky Sall mu démissionné. Yéene kaay gi moo xëy fësal lu ni mel. Birama Niang mi président mouvement jot na, moom nee na bàyyi na Benno Bokk Yaakaar, ndekete yoo Sonko ak Bougane ñoo am dëgg. Noonu la ko yéene kaay gi di La Tribune xëyee fësale.
Seydina Omar Ba, Le Peuple Quotidien.
Wala Le Peuple Quotidien tamit ci loolu la xëy fësal ci émeute yi nga xam ne meeku nañ ko ci weeru juin wi. Macky Sall nag nee na mbir yi moom duñ ko bàyyi mu jàll, ña nga xam ñooy responsable yi daañu leen rëbb fu ñu mën nekk, daañu leen teg loxo. Noonu la ko yéene kaay gi di Le Peuple xëy fësale.
Critique moom lam ñu jukkil.
Waaye yéene kaay gi Critique aussi ci loolu la xëy fësal, nee na Macky daal fu mu toll ne dogu na ngir protéger suñu nation bi le.
Ma ngoog yéen kaay geneen, Réew mi Quotidien.
Yéene kaay gii di Réew mi ne ku doon xaar njiital réew mi Macky Sall addu dootul yàgg, ndax nee na daal mu ngi xaar dialogue politique bi jeex, bu noppee rek incha Allah rabbi dana fas yéene yëkkati ay kàddoom. Noonu la ko yéene kaay gi di Réew mi xëy fësale.
Seydina Omar Ba, Yor Yor bi.
Yéene kaay gi di Yor Yor ne dialogue boobule dañuy ragal du mujj fenn, ndax munoo woote dialogue ba noppi gàddu sa paaka di daas. Noonu la ko yéene kaay gi xëy fësale, ba tax yéene kaay gi di Yor Yor ko na xëy dellu siwaat ci loolu yi.
Ma ngoog leneen ci L'Observateur.
Yéene kaay gii di L'Observateur, Abdoulaye, dafa xëy dellu siwaat jox kàddu gi woy jur ñi nga xam dañoo ñàkk seen bakkan ci manifeste yi nga xam ne jot nañ ko nemee ko ci fan yi ñu génn. Ku ci mel ni Ismaïla Diène, moom bàyyi la ci Duudu, nee na la gannaaw laataa moo génn àdduna, moom Duudu dafa ñëw ci kanamu yaayam ak ci kanam baayam ak ci kanamam kon daal leen jéggulu. Noonu la ko yéene kaay gi di L'Observateur xëy fësale. Jox na kàddu aussi Lamine Souaré, moom it doomam bal lañ ko dóor ci ginnaaw. Mu doon nag loo xam ne nii yéene kaay gi di L'Observateur kon mu ngay xëyee amal ci ab l'enquête.
Enquête Le Mandat ci wàllu
Mandat dafa xëy dellu soit ci candidature Ousmane Sonko biñ ne neexul ba neexul, waaye dañ ko hypothéqué ci 2024 bi, ndax ñaari dogalu at yi nga xam dafa tegu ci ndoddam ak lu muy mënti mel. Waa Pastef ñoom tey lii la ñu gën a dogu ngir Ousmane Sonko nekk seen candidat. Nee nañ amuñu ala plan A, amuñu plan B, moom Ousmane Sonko mooy seen candidat. Ci jamono jooju Aliou Tine nag mu ngay xam ne waxtaan daal mënta ñàkk ci diggante Macky Sall ak Ousmane Sonko, su ko defee situation bi Sénégal di dund jamono ji.
Ñu daal ci indi saafara. Noonu la ko yéen kaay giir Sud Quotidien xëy fësale.
Mangog Sud Quotidien sax lam ñu xëyee jukki laat.
Randalaat élection présidentielle yi ba jëmi jamono, maître El Hadj Oumar Youm mi jiital groupe parlementaire coalition Benno Bokk Yaakaar nee na contre ko. Mu ngi ci yéen kaay gii di Sud Quotidien.
Mangog yéen kaay geneen, Stade.
Stade yéen kaay xëy dellu si waat ci Sadio Mané mi ñu ne ba mu jógee blessure ba tey daanaka daal tojatul fenn, club ba mu nekk léegi remplaçant la fa. Tax yéen kaay gi ne match bi nga xam war naa dox ci diggante Sénégal ak Bénin, Sénégal ak Brésil, occasion la woon ci occasion lay doon ci moom mu daal di wanewaat boppam. Noonu la ko yéen kaay gii di Stade xëy fësal, Abdoulaye.
Mangoog fës na lool ci yéen kaay yi. Seydina Omar Ba, ñu ngi lay jaajëfal ci jukki bi nag yu tey ak yu tey.